Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ci RFM 94.0. Di leen kontaane waat encore une fois bu baax a baax a baax. Diagne, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar, Babacar.
Le phénomène Diagne.
Man mii, man dama xamul tax ma ko def phénomène la.
Phénomène nga de. Loolu Nga xam ko bañ koo xam.
Phénomène ci nag. Yow, man reporté wu ma match, defuma làmb.
Réew mi ko wax de, du man. Internet yi ñoo koy wax.
Man defuma dara, waaye toog kul sama kul. Tey dama ñëw rek jàpp sama sagoro.
Le phénomène Ndiaye nee na man maay le perturbateur, Ndiaye mooy le sage.
Ndiaye de baal man ma ko xoolee sama xel dem ca baal ba ñu demoon baali Mbuur, man ak moom. Mu ne bu ne dafay sage ba ma demoon naa la image bi démb.
Ah waaw, ah.
Baal bu nu baaloon ca Mbuur.
Baal boobu la.
Baal Youssou Ndour ba ma xool ko mu yéeg mu fecc ba matt, ma ne léegi xool bu ne dafa yor, ma ne addunaa ngi nii de.
Non, da ngay jaawale baal yi, baal boobu CICES la woon.
Siis la woon.
CICES la woon, waaw.
Photo bi ma gis ñuy wër nii.
Waaw kay.
CICES la woon.
Mais xam nga lu gars yi xamul. Borom veste bi nekk sama wet.
Kooku du Makumba.
Makumba.
Njool la, njool toobo ak a mën a.
Ah, gars yi dañ ko seetlu.
Mais ñoom dañoo sonn rek, mënoon naa leen jox yeneen yu gën a neex.
Am na photo Fall. Fall.
Waaye sa waay fii.
Gars yi baal ñëpp, baal nañ, gars yëpp baal nañ.
Fii moom ku fi amul photo baal.
Ñëpp fi am ay photo.
Tubarkalla, am na benn boo xam dama koy nëbb.
Yow mi.
Laay boobu casino, xam nga casino ca Ndar, casino.
Waaw.
Ci nekkoon ca bopp Pointe Nord Nord.
Waaw.
Foofu la na boobu dama koy denc, dama koy nëbb boobu.
Diagne, lan la woon boobu?
Yoo, boobu jamono yàlla temps la.
Yaa ngi doon def lu la neex.
Boobu ti taabal yaa ngi tege ñu ak ay bière nga ca tege. Ñu kenn xam yaakaar ne maa koy naan, dafa ñu dama amoon ay gañu tubaab. Xam nga ne ba photo ba.
Diagne, du ma la weddi dara de. Dara du ma la ko weddi.
Booba day Jaañ dencal de.
Loolu dama koy denc.
Dencal de.
Yow dama amoon ay gan, ay correspondant États-Unis, ay Français yu ñëwoon, ñu dem Bali. Tubaab yi du taabal ji ba mu fees dara, ñu photo ma toog ak taabal
Yow de Ndiaye, bu ma ko amoon léegi jëlee naa ko bu yàgg. Yow de Ndiaye, bu ko amoon.
Yee.
Jëlee naa ko bu yàgg.
Waaw.
Dencal, dencal. Xam nga malheureusement Sénégal dafa toll foo xam ne.
Wallaay.
Nit day xëy yeewu jëlub siisam teg ci buntu këram. Di xool lu ñaaw lum la xamal ba waxal.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, sant Yàlla.
Pendant ce temps moom, ci lu ñaaw la fanaan.
Dëgg la de.
Ca la toog.
Ci lu ñaaw lay gont. Ci lu ñaaw lay.
Moo tax mu war a xool lu ñaaw pour gis ko.
Moo tax Waa, jeex na. Donc loo mën a suturaal sa bopp.
Sant Yàlla.
Doomu aadama nag mooy suturaal boppam. Sunu borom fekk si ko ci.
Wallaay dëgg la.
Mooy suturaal sa bopp. Parce que malheureusement fii la Sénégal toll. Man heure bu ma xëyee maa ngi seet lu ñaaw lu ñu waxal Aba.
Sénégal Wallaay.
Ma jottali ko.
Nga partagé.
Ma jottali ko, wallaay.
Aba dafay sol dàllam, dajale ay déemam ak i daqaaram. Dugg ci kaso yi, jàppale ña fa nekk.
Wallaay.
Du ma la ko yónnee mukk.
Déedéet.
Ñu ko waxtaanee.
Yu baax yi kenn ko wane.
Kenn du ko waxtaanee.
Waaye Aba mu ñu waxal lu bon.
Waaw kay.
Man mi ko jege maa la ko yónnee.
Dëgg la.
Wallaay, ndax yëngali Abba def.
Dëgg la de.
Dinañ la ndax yëngali Abba def.
Léegi boo leen laajee question lii nga def loo ci jublu.
Waaw.
Ci nga xam ne ñu matadi la ñuy.
Duñ la ko wax.
C'est-à-dire ay tontu yu ñu
Wallaay duñ la ko wax.
Tubaab tubaab di wax sans
waye di lañ lay
duñ la ko wax.
tête ni queue.
Dëgg la de.
Tontu yooyu lañ lay tontu.
Bopp amul.
Ñun dañ dul maanaam débat bi fi mu nekk.
Waaw.
Nañu góorgóorlu jéem koo yéegal.
Dëgg la de.
Glow up.
Dëgg la de.
Glow dafa xew de, glow up.
Glow up ko.
Dafa xew de.
Yéegal ko ba ca kaw.
Waaw, ba ca kaw.
Ko ba ca nuance ya.
Aba. Bàyyi ma nuyu partenaires yi gaaw.
Ayca, ayca.
Comme waxtu bi fii la toll, Ablaye Diop mooy séddale tey, moo ñu jox lu ko neex.
Ayca.
Nañu gërëm waa Optique Vision Plus Sénégal. Nit ñi dañ may faral di laaj numéro téléphone bi, muy 33 821 54 57, 77 479 63 38. Gërëm également gamme bi nga xam ne mooy Universal Pousse. Non seulement dafay indi gamme boobu efficace ngir ngay sëqal sa karaw, mais xam nga karaw bu sëq rek taxul ñuy wax. Dafa laaj toppatoo, laaj dundal, laaj arrangé.
Wallaay wallaay.
Gamme bi complète la, c'est-à-dire que am na produit boo ci mën di soxla muy gamme Universal Pousse, disponible partout nag ci boutique yi jaay produits cosmétiques, mais également mën nga woote ci 70 336 05 53, 70 336 05 53 ngir am ci information yu gën a yaatu. Jolly Aroma di créateur de plaisir olfactif.
Dëggal loolu.
Di def lu am solo ci xet gu neex ak mini parfum Rolon bay Jolly Aroma bi ñu indi, nga xam ne 20 senteurs la, 10 pour góor, 10 pour jigéen, bu gën a neex sa morom nga ne bii la.
Bii moom seen
10, voilà, mi ngi noonu, ay produits 100% naturel mais également made in Sénégal. Jolly Aroma, comme ni ñu koy waxee, muy jolli saa su nekk ak xet gu neex. 77 656 70 02, 77 656 70 02.
La mooy seen slogan nga ni créateur de.
De plaisir olfactif.
Kii de moom boo nekkoon maa ngi reporté match ba léegi dama koy àbb phrase bi. Si bit bu réew ma dugal ko foofu.
Waaw, lu neex la de. Nga ne ko-
Créateur de plaisir olfactif. Oh, barke Rasulullaay.
Daa neex de.
Léegi Waaw oui.
Phrase bee neex.
Mais xet gee gën a neex na.
Tubaar fakal.
Créateur de plaisir olfactif.
Olfactif.
Xet gee gën a neex.
Kii
Ba pare Njaay mu ndaw xaj, waaw, ba pare mu ndaw daal di xaj ci poos.
Xam nga jolli moom.
Kii bu
Waaw, loolu la aussi.
Tey boo amee fooy dem da ngay dawal ba yegg.
Piisu.
Daal di génne laal laalaat.
Waaw.
Boo yéegee foofu yëngal ko.
Ñaar waa ki la lay xeeñ.
Kii moom bu ma Reporté woon tey match Barça ak bu Dortmund ba but un but d'anthologie am.
Nga xam say secret la. Nga ni lan?
Ma ne alma phrase.
Laa ilaaha
Nan dem bay nan dem. Rasulullah.
Njaay, lu xalaas wax?
Lu doy waar, lu doy waar, lu doy waar, Diagne Ababacar. Kii benn paala boo xam ne ci li mu wax passe-partout. Bon, doomam ju jigéen la ñu violé. Doom ji, bon, yëfi Bambilor la xewee, commune bu Bambilor su ma juum.
Bambilor a ngi ni.
Waaw, Bambilor wala fanati waay côté Déni Biram Ndaw fu mu nekk.
Bambilor la.
Voilà, kon
Déni Biram Ndaw ngay jaar ba ñu jëm kii.
Très bien, ci zone boobu la. Doom ji dafa dem ci àll bi, xam ngeen taxane.
Taxañi, waaw.
Dem uti matt.
Wuti matt.
Góore waay.
Ok.
Am benn waay bu ko fa fekk boo xamante ne ji ci li ñu wax. Ci daara ju nekk ca koñ ba lay jànge.
Lay jànge.
Waaw.
Aha, ab ndongo la kon.
Voilà, ci li ñu wax. Jaay xale bi doole, maîtriser ko, siif ko.
Ñaata at la gone gi jigéen bi am?
ba gaañ ko. Ci li mu wax 18 ans.
Laa xawla wala
Ñu yéeg wàcc porter plainte, yoon di ci dugg, ñu dem ñu ne leen xale ba daw na, nekkatul ca daara ja.
Ka ko violé daw na.
Waaw, muy lu ko metti nag. Njëkk la déglu papay xale bu jigéen bi ñu violé ba noppi.
Sama doom bi ba mu demee di takkañi, yaayam la doon takkañi. Ah, waa ji nag yàgg na ko rëbb, mais moom fo xamu ci dara. Ba mu demee filaawo muy takkañi dem ba yàgg, moom da koo fekk foofu. Ba mu ko fekkee foofu, daanaka da koo dóor, mu jël ay mel ni ay saaru kii sagar buum lo kii bi gémmiñ bi. Ba mu ko buumee, jël ay ñaari baaraanam dugal ko ci biir bakken bi. Waaw, dar ko. Ah, kii ak moom bees kii Yàlla def nekk ñi nekk ci tool bi, ñu dégg yukku bi. Ba ñu ñëwee léegi nag, waa ji fekk waa ji dow, mooy Umar Jaara moo ko doon dakk ak seek ki ñu daan seek. Waaw, ba ñu dowee nag bee déen, mu dugga ci biir kër gi. Ba mu duggee ci biir kër gi léegi nag, bilifam lañ fa fekk, ñu ne du ngeen dugga ci biir kër gi. Waaw, ah, ñu nekk fa, chef de village ñëw. Chef de village mu ne ba nekkul, ah, génnal waa ji. Mu ne du ko génn. 18 at la am. Waaw, fi mu ne sonn na lool, sonn na lool. Billaay wallaay, jaay doole daal lañ ma def, jaay doole.
Kooku mooy papa ji, dégg nga, jaay doole lañ ko def. Ñu déglu frère bi. Xam nga papa ji, kàddu gi dafa xaw a tax, dafa xaw a des. Mais frère bi mooy ñëw ci détail.
Acca.
Kañak la amee, Kañak. Kañak la amee, commune Bambilor. Te ñi ko fekkee ñu ngi fii, ñoom fekkee nañ ko. Waaw, suñu ñaari témoin ñu ngi fii, fekkee nañ, woo nañ leen. Daa moom sëriñ bi la àndal. Moom bi ñu ko xoolee, moom sëriñ bi la àndal. Waaw, mais ñun moom suñu témoin ñi nga xamante ne moom ñoom moom fekk ñoo dakk waa ji bu mu dugg si kër gi, ñu ngi fii. Waaw, waa ji ñoom sax ñoo ñu xamale waa ji moo fi doon ñëw di football si ñun. Tëngéej la ñu demoon, parce que bi ñu demee, bi ñu ko yóbbee Sangalkam, hôpital Sangalkam, ñoo ñu wax dëll leen fële Bambilor si commandant bi. Mu bindal leen ba pare, ñi kii mu soog ko laal. Bi ñu demee Bambilor si commandant bi, moo ñu bindal kayit, ñu yóbbu ko kayit boobu, ñu yóbbu ko fële, muy moomu jàll ñu hôpital fee Sangalkam, mu jàll ñu fële Tëngéej. Bi ñu demee Tëngéej, ñoom ñoo leen bindal certificat médical. Certificat boobu moom la ñuy boolee, ñu dem déposer plainte, ñoo ñu bindal plainte bi, ñu déposer plainte. Mais ñun moom dañuy néew doole, li ñu wax néew doole, dañuy amul xaalis, moo tax ñu def nañu nii. Mais fi ñu war a jaar yëpp jaar nañ fa. Waa ji daa dow dem Guinée. Moo ko dakk, moo ko wax demal, demal dow nga lakkatu fa. Moom kese, sëriñ bi moom kese moo ñëwoon di témoin, moom kese moo ñëw. Bu waa ji moom nangu ñëw, te ñun xam nañ ko bu baax, te yoroon nañ numéro am. Waa ji xam nañ ko bu baax parce que fii la doon ñëw di football, xam nañ ko bu baax te yoroon nañ numéro am. Mais waa ji daa daw, waa ji nangu présenté ba léegi dafa daw. Waaw, dafa daw ba léegi nangu ñëw, dafa daw. Waaw, suñu rakk bi mu ngi fii, mu ngi fii, mu ngi fii, mu ngi fii tëdd ak métitam, mu ngi fii tëdd ak métitam. Mais fu ñu war a dem yëpp dem nañ.
Ñoom nag famille bi liñ bëgg mooy na ci yoon taxaw. Na ci yoon taxaw, ndax nag viol ak ni mu diisee du ay caaxaan.
Du am nañu kayit bu wane ni dañ yegg ci kaw ndaw si médicalement.
Waaw, loolu nag il faut que passe laaj ko, parce que neen daal bi ñu demee dañ leen ne da ngeen dem ci commandant bi, mu bind këyit ne dañuy examiner xale bi.
Voilà.
Ñoom ñu examiner ko.
Am nañu buñ ko examiné, dañ leen bindal kayit docteur.
Voilà, joxaat, delloowaat ko gendarmerie wala police.
Léegi kayit boobu nag mën na moo leen di servir suñu bëggee porte plainte contre X. Loolu dafay nekk mooy firnde ni viol am na.
Bu fekkee ne bi ñu ko violé, temps bi ñu ko violé ak ñu def prélèvement yàggul, mun nañu fekkee dafa, ñu baal ma si kaddu gi, dafa éjaculer si moom. Mun nañu def ay prélèvement si sperme bi pour mën ko identifier à travers son ADN. Bu xasee ba am carte d'identité nationale rek, avec son ADN, fu mu mënti nekk, mën nañ ko Moo tax jigéen su ñu waxee dañu ko violé rek, le premier réflexe mooy yóbbu ko si yoon, ñu bindal la kayit, nga dem si médecin yi balaa ñu koy raxas wala ñu koy sang saa ñu def ay prélèvement pour mën a xam, pour mën a am ay base technique mën a retrouver ADN ki def loolu.
Nañu xam ni moo ko def wala defu ko.
Xam nga nag, man lii laay wax, c'est-à-dire ñun dañuy fekk li jar a wax, ñu bàyyi ko di wax ci lu amul solo. Xam nga lii dafay baax ñëpp xam ko. C'est-à-dire du journaliste bi rek, du animateur bi rek, du professeur bi, du intellectuel, mais kuy dund ci réew mi War ngaa xam ne tey bu ñu la defee jëf ju ñaaw ji, étape bu njëkk bi nga war a def mooy lii.
Da nga ko war a xam.
Boo fa jugee dem defi lii. Mais duñ ko def, dañuy fekk loo xam ne amuluñu benn njëriñ, ñu nekk ci guddeeg bëccëg. Léegi nag après dinañ ko topp pour xam ndax comme yëfi gendarmerie dugg na ci ba ñu dem, ñu ne leen kooko nekkatu fa. Li ñu ragal daal mooy li dox doxe fi tàbbi géej, wala ñoom ñu dem ba mënatuñ koo muñ, jug di fajal seen bopp.
Loolu musiba la.
Dafay xaw a doy waar. Beneen xalaas bi ci des, Jaañ, xam nga yàgg ngaa dégg yoonu Nicaragua.
Nicaragua.
Phénomène bu ne dégg nga ko ci.
Wallaay.
Ñii jënd seeni billet, vol bi yóbbu leen, ñii di sonn ci yoon bi, ñii dem ba egg di tumuranke. Mais kii ngay dégg tey jii dana la wax lu garaaw, lu yéeme, lu ñu dund ci yoon wi. Du fitna nag. Mais nee na dafa am lu ko metti moom. Ci yoonu Nicaragua bi la jaar ba teer Amérique, jóge Amérique dugg ci beneen réew.
Ah.
Waaw.
Tubarkal.
Mais nee na ci yoon bi dañu am ñu ñu àndal ñoo xam ne dañuy dem bay waaj a dugg Amérique, téye passeportu Sénégal di ko xotti seen kanam.
Lu tax?
Pourquoi?
Parce que duñ ay Sénégalais te dañ leen a wutal passeport Sénégal.
Laa ilaaha
Soit ay Gambien lañu wala ay Guinéen. Léegi nag pour jóge seeni réew respectif, muy Guinée wala Gambie, dem Nicaragua, yoon bi day gudd, dépense yi day seer. Lu ñuy def mooy ñëw fii Sénégal, kolo kolo, lijjanti fi kayitu juddu, lijjanti fi identité Sénégal, lijjanti fi passeport Sénégal.
Loolu yëpp dañ koy lijjanti.
Waaw, tukkee ko. Buñ demee ba nga xam ne nag soxlaatuñu passeport Sénégal, Duñ ko.
kayit ñu yàqate ko.
Nee na ni ñu koy defee moom jàppante na ci ak ñu ko doon def. Mais après, comme li ñuy wax rek, weñ gaa nga bañ a ca mbàjj xaar.
Wallaay.
Fii la démarré.
Fii la démarré, wallaay dëgg.
Ñu déglu ko.
Dañoo amoon lu ñu métti, ñu indi ko xalaas. Ñun nag Yàlla dafa dogaloon ñu jaaroon si yoonu Nicaragua bi, dund fa loo xam ne tey dama ne woon loolu mënuma koo ñàkk bañ a indi xalaas, parce que dañ fa dund yoon bi, dund nañ fa dund bu metti. Tey jii ñuy jaar si yoon bi ñëpp, suñ déggee li may wax danañ xam bu baax li may wax. Yoon bi ku si ferewul 8 millions, ñun ñu mujjee dem, ñun ñu mujjee dem, ñun ku si ferewul 8 millions, fere nga si 9 millions. Man mi di wax ak yéen, man fere naa man 8 millions si yoon bi. Mu nekk yoon bu métti métti, yoon bu gudd, yoon bu difficile, parce que Mexique rek yaakaar naa ni jàll fa yombul. Mexicain yi dañ lay koj di nangu sa xaalis, di dugg si oto yi kaguleewu, yor ay pistolet, yor façon arme bu nekk, di ñu ko tiimale, di nangu suñu xaalis te doo ci mën dara. Yàlla def ni tamit ban duggee tamit ba États-Unis tamit benn instant tamit mooy loolu. Moo tax ku si am sa frère wala ku si am sa jëkkër mu nekk États-Unis, xamal ni ña fa nekk soo xoolee kenn liggéeyu ci, amuñu aucun permis bu mën a liggéeyee. Te yaakaar naa tabax si jaa ngi ni tamit di jub si di ñëw. Moo tax ku si am sa jëkkër rek, bu yeboo nga muñal ko te xam ne liggéeyul, saggi rek moo fa nekk ak turu dem naa États-Unis moom moo fa nekk. Américain yi jox ñu suñu aucun permis pour ñu mën a liggéey, te aucun permis soo ko amul yaakaar naa doo mën a liggéey. Pour ngeen déggee ko noonu rek pour mu leer. Mais man loolu lépp mettu ma si yoon bi. Li tax man tey ma ñëw xalaas di ko wax, man suñu passeport yi doon xotti si yoon bi, man affaire boobu moo ma metti. Te ñi ko doon xotti si yoon bi mooy Guinéen yi ak Gambien yi. Dinaa leen expliquer nag lu tax ñu ko doon xotti si yoon bi. Damay njëkkee si Gambie, parce que Gambie ñoom mënuñu woon a déparé seen passeport ñëw États-Unis, ñoom mënuñu ko. Moo tax dañ doon obligé ñëw Sénégal, fay, ñu defar leen extrait, defar leen carte d'identité, defar leen passeport, ñu doon ay Sénégalais, départ Sénégal. Te su dee départ Sénégal, dañuy départ Sénégal, Maroc, Maroc Espagne, Espagne Salvador, Salvador Nicaragua. Ñoom noonu la ñuy def. Mais loolu lépp tey suñuy ñëw dañuy wane passeport sénégalais bi moom la ñuy wane, mais dañuy yoraale passeport gambien. Tey suñu ñëwee bay waaj a dugg ci camp bi, bay waaj a dugg ci camp bi, si la ñuy jëlee passeport Sénégal xotti ko.
Da nga koy xotti ni sa kanam, xotti xotti ni yow sa kanam. Te yaakaar naa doo ci mën dara. Di gis nii ñuy xotti sa passeport ni mi ngi mel ne rek ñuy taal sa drapeau te doo ci mën dara. Ñun loolu lañ dund ak ñoom, mu doon affaire bu ñu metti. Guinée ñoom it, ñoom suñ dee départ seen dëkk, ñoom dañuy départ Guinée, Turquie, Turquie, Colombia, Colombia, Nicaragua. Yoon boobu dafa gudd te yoon boobu dafa bari. Ñoom dañuy fere si xaalis. Guinée dañuy fere lu mat ay 10 millions, ñoom loolu la ñuy fere. Léegi nag ñoom, pour léegi nag loolu ñu bañ a fere loolu, ñoom dañuy mujj obligé ñoom ñëw Sénégal, am fa extrait, am fa carte d'identité, am fa passeport, mën a départ Sénégal, jaar Maroc, Maroc Espagne, Espagne Salvador, Salvador Nicaragua, ndax ñu mën a wàññi seen frais. Ay Guinéens yoo xam ni du ñu dégg sa olof, mësuñoo ñëw Sénégal, xamuñu Sénégal nu mu mel. Dañ fay ñëw rek pour ñu gérer leen ay papier, ñu am ko, jël vol départ. Ñoom it suñ ñëwee, avant ñuy dugg ci camp États-Unis bi, camp bi, avant ñu fay dugg, dañuy jël passeport Sénégal bi, xotti ko nii sa kanam, génne passeport guinéen bi. Mu doon lu ñu mett, ñu dund kook ñoom. Man am naa ñu ma si jàppanteel, mais damaa xam ne tamit su ma jàppanteeg ñoom tamit man maa tooñ, parce que sama waa dëkk si boppam man ñoom laa jàpp. Man Sénégal, man xaw ma ban façon Sénégal la, parce que Sénégal tey mënoo fa ñëw tey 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 am fa kayitu juddu tey, am fa carte d'identité tey, am fa passeport tey. Mais xoola sunu yeneen nawle yi nga xam ne ñun dañoo nekk ak ñoom, pour nga am fa kayit rek yaakaar naa sérieux problème la. Beneen dëkk boo dem tey, pour nga am fa kayit problème la. Mais ñun tey Sénégal, soo fay dugg dina laaj benn kayit, soo fa ñëwee bëgg fa kayit kon bonjour. Loolu dafay war a jeex. Te xam naa ne man su ma ko jàllalee xalaas ba àdduna bépp daal koy dégg, man xam naa ne loolu incha Allah dina fi jeex. Te fii nag yaakaar naa ne ñëpp leen di bàyyi xel, fii ñëpp leen di déglu, muy États-Unis, Canada ba si Mexique, si yoon bi amul ko xamul xalaas. Yaakaar naa ñëpp leen di déglu.
Tabarka, dégg nga loolu.
Comme am nañu ay auditeurs Amérique nag, faaw xalaas bi ñu ci koy jéem a def léeg-léeg anglais.
What's up, man? Are you ready?
Looloo ci desoon nag.
I'm good.
Looloo ci desoon nag.
Waaw, Yàlla lan. Njaay, man dara du ma bett. May préparé ci yëpp.
Yëpp si sagaru ñam.
Mais li mu wax nii moom wax na lu am solo.
Am na lu am solo.
Waaw, lii lu kilifa yi war a bàyyi xel la. Réew mi tamit ñu bàyyi ci xel.
Mais bari na sax lu mu wax loo xam ne dañ ko dindi, parce que dem na ba dugg ci détail yu ni ñuy amee passeport fii ci réew mi. Mais comme ay accusation la, te problème bi mooy mënoo ko, maanaam mënoo ko
vérifier. Waaw.
Donc dafa am yoo xam ne da nga koy teg. Li nga xam ne daal dund na ko teg ci bëtam.
Da nga koy dindi.
Yónnee ñu ay photo passeport sénégalais yu ñu xotti, nga gis République Sénégal.
du Sénégal. Ah.
Mu leer na lii moom Sunu yëfa.
suñu yëfa.
Kooku mu amul sikki sàkk ñeen dañ koo xotti.
Tabarkal.
Voilà, ak ay vidéo yoo xam ne mi ngi noonu. Ni mu dañ def nag ba jot passeport yeeg yenn détails yu ñu ko xëyee, comme ay accusation la. Te moom nekku fi. Te fi mu nekk nii moom.
Lañ lay wax sax article 80 lan lay wax. Wala offense à une personne qui a les prérogatives du chef de l'État. Dañ lay dóor de. Procureur woolu la.
Maanoo ci réew man moom xoola.
Waaw, ñun ñett ñi bu nu yóbboon tribunal ci kanam procureur kon mu dégg coow de.
Jaañ nag bi ma yóbboon nag tooñ nag.
Bu nu yóbboon ca procureur fee.
Maanu ci réew mi avant, pendant, te après dama ci gën a maanu.
Ku dër kii moo ñu fa nar a tardé.
Lu tax?
Présentation.
May leen man damaa maanu avant.
Waaw.
Ni pendant ni damaa maanu. Te après damay gën a maanu ci réew mi. Malien man nag Jaañ, bul yëf yi fàtte bu neex ba ngeen fàtte ni man malien la. Damay ni gunge nii rek. Ah, man damay ni gunge rek de. Man lu ngeen wax.
Xam nga lu gën a metti tribunal?
Ah.
Dem fa grand boubou.
Laa ilaaha illallaah.
Ah.
Dem tribunal taxaw ak grand boubou.
Waaw.
Salle ba xat na.
Wallaay.
Tàng na. Place yi tuuti na. Tribunal moom Jaañ, bu ñu fa woowee seet li gën a simple ci sa nu mu tëddee sa wëlis.
Ah.
Nga sol ko.
Mais nag ba pare nag ñu lay àtte nag nga sol grand bu loolu aisance dëgg ko mën aisance.
Man de dem naa fa fan yee paase doon signé lu benn kayit ca kii nu mu tudd, sa juge ba. Juge ba tam bas Jomaay la tudd.
Waaw.
Ba ma demee mu signé bind ñu bind xaw ma lan Jomaay. Ma ne réew ma ngi bëgg toj. Président Jomaay, juge ba Jomaay. Di nuyu madame Gomis moom mu defal kayit yi. Ma ne ko madame Gomis, yëf yi nu mu gën a gaaw fii. Ma ba ñibbi rek man moo ma gën a, parce que man sama rab tribunal ak police lay bañ.
Waa ragal la ñu noonu.
Jubu ma man.
Mais war nañoo dimbale nag surtout juge yi.
Waaw.
Ñi ñuy àtte.
Waaw.
Ñuy wax lu ñu dégg te di wax mu leer.
Waaw, c'est important.
Maanaam bu ñu mënta def ay micro.
Waaw.
Ñu dimbale ñu, lu ñu leen di ñaan la. Ñuy wax ca kaw.
Aha.
Te di wax nit ñi luñ dégg.
Lu ñu dégg.
Jaañ ñi tey ñëw taxaw Ñu rendre verdict am. Moom mi taxaw.
Ah, du xam lu ñu wax.
Du dégg li ñu ko wax.
Day laaj ki ci wetam wala avocat bi lu mu wax.
Ndeysaan.
Ah, d'accord.
Boo am na salle yoo xam ne am na ay micro yooyu quoi. Mais dañuy ñëw taxaw, par exemple affaire xawma lan, délibéré opposant Malal Junior Diagne ñangam sangam, mise en délibéré le 18.
Bien.
Maanaam yow da ngay toog di xalaat kii lu mu wax.
Nañ ci Yàlla musal te ña fa ne Yàlla génne leen si jàmm ak salaam.
Te gis nga ñetti barab yi jaañ, ña fay nekk duñ ci gën a jaamu Yàlla doyul: tribunal, kaso Ak hôpital.
ak hôpital.
Wallaay wallaay.
Après nga rax ci peut-être armeel yi.
Daal tribunal daal na ma fa kii rek di yóbbu ay légaliser kayit ak ki wuti casier judiciaire.
Man de yooyu sax
Police itam ak certificat de résidence dong na ma fa yóbbu.
Yooyu yëpp sax man baal
Gendarmerie moom man dama leen boole sama affaire. Naa leen romb ñii rek ñu ne ana cuuraay bi.
Yooyu yëpp baal naa leen.
Jaay dem sama yoon.
Man ngaabu laa dëkk te soxloo ma yooyu.
Tubaar fa Waaw, yooyu yëpp daal tubaar.
Ay résidence ak.
Bu yëf yi Bu yëf yi neex ba ngeen fàtte ni ab malien la, dama leen a gunge rek.
Yàlla def jàmm ci réew mi daal. Ah.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette.